Waaye boo nee daf ma jur, effectivement jur na ma fi mu war a juree. Waaye su ma fàttalikoo rek bi ma xawee nekk xale, suma papa ak suma yaay daan nañu jàmmaarloo ci buñ may yar. Te buñ ma daan yar, damay gis ni sama yaay fu mu toll da daan jël sama défense. Parfois sax daan naa xam ni li may def nekkul loo xam ni yoon la, mais suma yaay da daan jël suma défense. Ba sama papa daan na wax benn wax bu am solo, naan sama yaay: bis bu sa doom bi màggee, fexeel ba loo ci góob rek nanga ko gar. Yàlla def ma daal di màgg ci jikko yooyu nga xam ni suma yaay moo ma yar, ci ngir cofeelam, ngir mbëggeelam, ci ni ma yaree, jàpp ni daf ma doon dimbali, fekk dimbaliwu ma, mi ma doon yàqal, mi ma doon jaxaseek li nga xam ne tey mooy àdduna. Ndax daan na ma xamal ni ma demal, ma ne ko waaw, mu ni ma loo mënti am, problème boo mënti am dinaa ko gérer, ci lu dugg dinaa ci dugg. Loolu boo ko waxee xale, mu nekk xale te màggagul, amagul maturité bi, mun na jàpp ne bu demee sax fekk mag mu toog mu daal di koy dóor, saaga ko, après yaayam dina ko défendre. Waaye ci sama benn xel bi, ci benn côté bi, daan naa toog ma ni suma papa de xam naa ni bu ma demee coow li dina bëri kër ga. Waaye su suma benn xel dama daan wax naan ok, amul problème, lu mu metti metti mère dina ko gérer. Parce que dem naa ba xam ni sama papa kàddoom am na cër ci kër gi, waaye suma yaay mu ëpp kàddu ngir bëgg gi ma bëgg te di ma lor. Waaye tey Yàlla def na ni nekkatu fi, Yàlla def na ni tamit paa bi nekkatu fi. Waaye tey ñoom ñaar bu mu leen tëkkalee, damay xam ni suma yaay dimbaliwu ma woon. Bëggoon na ma nag comme bépp yaay bi nga ni ngay bëggee sa doom, bañ kenn ko ko laal, bañ ko xamal ci àdduna lu mu ni nii la nga ni waaw noonu la, même bu fekkee du noonu. Waaye suma papa ñu rayante gi mu daan rayante ak man ci jikko ju baax, ci jëf ju baax, ci wax lu baax, ci dox lu baax, ci bañ a ànd ak ñu bon, pour xam àdduna ëllëg. Tey sama papa lay remercier malgré nekku fi, waxam ju bëri ja, coowam ju bëri ja, tey la ma dimbali, te tey dimbali gi nekkatu fi. Kon li may wax dama koy wax pour ñëpp que ni kenn ku ci nekk da ngay jur, cofeelu mbëggeel day nekk ci yow. Waaye bul fàtte ni mukk tamit ki ngay jur bés dinañ ko fi bàyyi, te boo ko fi bàyyi di nga ko fi bàyyil kër, jàpp naa ni mën naa jeex. Nga bàyyi ko fi alal, jàpp naa ni mën naa jeex. Nga bàyyil ko fi ay otoog lu ne. Waaye jàpp naa ni dafa am loo xam ni boo ko xasee ba def ci nit du jeex abadan, ndax fu mu dem moom lay yóbbaale. Mooy li nga xam ne moom mooy jikko ju rafet ak jëf ju rafet ak li nga xam ne moom mooy xalaat ak xam-xam bi nga xam ne moom nga war a insérer ci moom ngir ëllëg bu ñàkkee mën a jugaat, bu daanoo mën a jugaat. Te tey ñu bëre seen waajur ba na leen fi, te biñ leen fi bàyyee am na lu bëri loo xam ne dafa metti seen àdduna. Te tey dama bokk ci ñooñu nga xam ni Yàlla dafa def ni dañ leen fi bàyyee li nga xam ne moom mooy ay loxoy kese. Ba pare bàyyiwul, bàyyee fi loxo kese doyul, waaye du jikko bu rafet, du jëf ju rafet, du dara lu rafet. Tey ma amaat tardement bu rëy suma àdduna, ma war a tabaxaat, tabaxaat boo xam ni jàpp naa ni bëgg naa am doom, jàpp naa ni bëgg naa am jabar, te awma benn valeur boo xam ne war naa leen ko war a mën a jox. Te tey loolu yépp dafa nekk loo xam ni dafa raar ci li nga xam ne mooy suñu société. Te tey nag jot na wala ma wax ci nii ñu bëri ñi nga xam ne ñu ngi may seetaan, ñu bàyyi xel ci loolu, ci ñi nga xam ne tey ñi ngi nekk ak seen ay waajur. Sa yaay dina la bëgg lool, sa baay dina la bëgg lool, waaye lu la bëgg bëgg bëgg, xamal ni bés dañuy dem bala fi, te ñoom loolu la ñuy ñaan. Waajur boo gis bu sañoon mooy jiitu ki nga xam ne moom mooy doomam. Kon tey lan la la war a mën a bàyyil ci loo xam ni ëllëg day nekk benn héritage boo xam ne ilaa yawmi diin da nga koy bàkkoo, di ko ndamoo, di ko tiitaroo? Te man li may bàkkoo tey di ko ndamoo, di ko tiitaroo, du suma papa bàyyil na ma fi alal, du suma papa bàyyil na ma fi kër, du suma papa bàyyil na ma fi, mais li ma bàyyil mooy def na ci man. Tey ñu bëri dañu war a bàkkoo lan la sama papa def ci man avant muy dem, wala lan la sama yaay def ci man. Ndax di nga gis sa yaay bi la jur di jël ay valeur di ko def ci yow, te xam nga ni valeur yi muy def ci yow dimbaliwu la ëllëg, bañal. Di nga gis sa baay di ko def ci yow, nga xam ni lii muy def ci yow du ay valeur yoo xam ne ëllëg bu la fi bàyyi da ngay sonn, bañal. Kon yow mi nga xam ne tey bul fàtte ni luñ la jur jur ëllëg di nga jur te di nga njaboote.
Te boo njabootee da ngay bëgg bu dee valeur yu baax la yoo xam ne ñëwoon na ci sa papa, da ngay bëgg mu ñëw ci yow nga transféré ko ki nga xam ne mooy say doom ak ki nga xam ne moom mooy say jabar. Ndax jamono ji famille bu la gën a yaru, gën la dal, gën la tey, ëpp la xam-xam. Maa la wax lii, problème du fa bëri. Naam problème lu ñàkk mi du fa bëri, ndax lu am daañ ko régler ci biir, lépp daañ ko wax ci biir te dina saafaraw. Waaye tey ñiiroo ŋaayoo yi ngeen di gis ci famille yu bëri ak mag yi rakk yu bëri nii la demee. Waajur yi fa ñu waroon taxawee buñ fa taxawee woon rek problème yi yëpp du am. Waaye jàpp naa ne nag la majeure partie buñ ci waxee rek nañ waxanteeg ñi nga xam ne tamit mooy suñu yaay. Dañoo bëgg bëgg mewuñu, dañoo bëgg ba dañ ba lu ñu def ànd na ci ñun. Waaye yaay, maa ngi lay xamal benn mbir, bu dee li may def xam nga ni baaxul, taxawal nga jàmmaarloo ak man, ndax bu ëllëgee même bu ma dégg bu ma la déggul, bis boo demee bàyyi ma fi, dinaa ni lii la sama yaay doon ma wax. Kon mbokk yi, saa su ne ñu lañ ko defee ci suñu émission man ak yéen, dañuy fàttalante ko ci lu baax, di wax ci lu baax, ndax man jàpp naa ni rek mooy la may wax, lu baax mooy dimbali koo gis, lu baax moo ñu yóbbu ci loo gis. Kon baax rek moo am solo. Kon nañu nekk ci lu baax, di roy ci lu baax, ngir ëllëg suñu mission dafay jeex. Te balaa suñu ay mission di jeex, lan lañ fi war a mën a def ci suñu njaboot ak suñu réew, wala ay kàddu yoo xam ne ëllëg mën nañ ko fee bàyyi ay nit di ko jëfandikoo, ndax jàpp naa ni loolu am na solo. Kon mbokk yi, di leen safoo, di leen tiitaroo, di leen wax ni nag émission bi ni ngeen koy toppee neex na ma torop. Di ñaan Yàlla comme ni nga ko waxee, di waaj a yaatal ci lu bëri. Maa ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne dañ may suivre, waaye nag duma fàtte benn yoon ñi nga xam ni ñoo may seetaan, waaye duma fàtte benn yoon ñi nga xam ni ñooy suma ay jabar, ku ci mel ni ki nga xam ni moom mooy Awa Jàmme. Maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Maa ngi nuyu ki nga xam ne tamit mooy suma grand Aziz, le grand maestro, maa ngi lay ziar. Duma leen di fàtte, maa ngi nuyu ki nga xam ne aussi moom mooy Rafasata, Rafasata bu baax, di la ziar, di la kontaan, di leen wax ni maa ngi leen di safoo saa su ne, ndax nee nañ ki la bëgg rek moom ngay safoo, moom ngay tiitaroo. Kon mbokk yi, jaa ngeen jëf ba beneen émission incha allah ci kàttanu Yàlla. Jaa ngeen jëf.